TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum mbokki internet Rafah TV, am nañu mbégte ba tey ñoo ngi si fii nga xam ne mooy Ndindi, fii si kër Soxna Astou Fata, moom sëñ Abdou Fata, moom sëñ Mouhamadal Fadal. Ñu am mbégte ak contentement di rafetlu topp gi ngeen ñuy topp boobu ba tey. Ñu bàyyi soxna si mu nuyoo mbokk yi. Soxna si, asalaamaaleykum.
Ñu ngi leen di nuyu yéen waa Rafah TV bu baax a baax.
Macha Allah, soxna si, soxna Astou, ñu bëggoon a xam sa mbégte ak sa engagement si li nga xam ne mooy màggal bi.
Waa, xanaa bég lool rek. Ñun sëñ Fallou rek lañu am, amuñu ku dul moom. Luñ ci mën a def ak luñ ci mën a yéene, luñ ci mën a def ak lu mu bari bari wala lu mu néew néew, suñu yéene ëpp na loolu. Buñ sañoon danañ def lu raw li ñuy def, waaye sëñ Fallou moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Am nañ ci yéene bu rëy rëy rëy, te yaakaar naa ne incha Allah suñu yéene dinañ ko mottali bu baax.
Macha Allah, soxna si, ñu bëggoon a xam tamit sa digganteeg sëñ Fallou Mbacké.
Alaaji Fallou Mbacké de mooy sama sëriñ. Ginnaaw bokk gi ma ci bokk, yaakaar naa même su ma ci bokkul woon it, moom laay def sama lépp, rawatina nag bi ma Yàlla boolee ci njabootam. Ma ciy fier bu baax a baax a baax a baax, ndax yaakaar naa fu waay bokk fu ne bokk ci sëñ Fallou, pour man gënu dara gënu ko cee fort ci bari, ndax kër yëpp a baax nag, waaye sëñ Fallou moom macha Allah mooy sëñ Fallou ñëpp. Bañ nañ ko ba dañ naan ku ne am nga sëriñ, waaye ko jàq Fallou nga woo.
Macha Allah, comme niñ koy waxee rek, sëñ Fallou mooy Sénégal. Ba tax na màggal bi, gannaaw mbégte mi, nan ngeen koy faral di waajalee ak mbokki taalibe yi?
Waaw, buñ koy waajal moom, jàng alxuraan ak jàng xasida comme ni ko sëñ bi bëggee mooy jiitu lépp. Après bernde lu jiitu loolu, avant màggal gi dañuy def ay journée yoo xam ne dañuy jàng ay kaamil yu bari, wàcc nañ ko fii ci kër gi, wàcc fi ay jàng fi ay xasida yu baree bari, lépp ci waajtaay bi nag, bernde yeeg yooyu soog a ñëw ak yeneen ak yeneen yi ci biir.
Si kàddu soññee tamit, lan ngay mën a soññ ndaw ñi digganteem ak sëñ Fallou, waaye tamit digganteem ak maanaam jamono ji ni muy doxee, lan nga leen di soññ?
Waaw, xanaa jaar fa sëñ Fallou jaaroon rek, muy ak taalibe, ndax nit loo mën a am lu mu rëy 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 rëy, amoo yar amoo taalibe du am solo, te loolu lépp taalibe ko jiitu, ndax boo xasee am taalibe rek mooy am nga lépp. Taalibe mënoo koo am te amoo yar, mënoo koo am te amoo teggin. Moo tax jaar fa sëñ Fallou nekkoon rek, moom lépp lu mu amoon rek ak taalibe ma ko ko may, moo jaayoon njureelam jënde ko taalibe. Kon ku taq ci moom ak lu mën a doon war ngaa mën a am yar, amuk taalibe, surtout taalibe.
Xanaa rek ñu bàyyi la nga joxe say kàddu yu mujj ak cant jëmale ko ci mbokku taalibe yi.
Waaw, xanaa di bég rek bu baax a baax a baax, di leen sant yéen waa Rafah TV, di am mbégte bu baax ci seen teewaay fii tamit, rëy na lool ci ñun. Di ñaan Yàlla suñu boroom seen télé bi dem ca kaw a kaw ca kanam ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal.
Am nañ mbégte bu baax, contentement nekk ak wala jokkoo ki nga xam ne mooy soxna Astou, moom sëñ Abdou Fata, moom sëñ Mouhamadal Fadal. Ñu jox leen dig daje ci kanam incha Allah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.